Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di yëkkati sunu kàddu rek, di kàddu yoo xam ne dana am ñu bari ñu ma ko waxaaleel, ñoo xam ne seen kàddu jotewul fi sunu kàddu gi mën a yegg. Maa ngi fii ci Yaraax fi ñu defee contrôle technique. Def naa sama contrôle ba noppi, mais li may wax mooy métti na lool, métti na lool, métti na lool nga yor sa oto ñëw fii di def contrôle technique. Méttiwaay bi li ci jiitu te moo ci gën a métti tax may wax mooy temps bu bari bi ñu lay jëlal. Man 11h laa amoon rendez-vous. Maa ngi woote lundi, ñu jox ma rendez-vous samedi, maanaam contre visite lay def, moo tax ñu indi ma samedi. Visite bi defe naa liñ ma wax ci téléphone mooy vendredi la, mais bu dee contre visite bi samedi, ndax njëkkoon naa fee ñëw ñu dàqee ma pare-brise bu fell, ne dafa fell xaw ma 30 centimètres xaw ma, ne ma da ngay dem nga changé ji ko, ma dem changé ji ko. Ñu jox ma rendez-vous tey ci samedi ji 11h. Fii may waxee ak yéen nii di def vidéo bi 17h jot na, maanaam tey waa contrôle technique bu Yaraax lekk nañ sama 6 waxtu, 6 heures de temps. Mel na ñun dañoo nekk daal 1800 nangam wala 1900 nangam. Fi jamono toll, fi àdduna bi toll, fi technologie toll, fi avancement toll, nga jóg di def visite technique ñu jëlal la 6 waxtu, te keroog jëlal nañ ma 4 waxtu. Lii laa ne nga la waay dimbale leen, dale ko ci ministre bi yor wàllu transport ba yegg ci président de la république, jëlaat leen matuwaay ci visite technique bii. Fan yi ñi ngi jooytu ay accident yu bari di wax bii su amul visite technique. Bu dee lii mooy wéy di xew ci bërëb bii, dana bari oto yi daw te duñu am visite technique wala ñu dem lijjanti ji ay visite technique. Ndax am na ku ma waxal ba wax ko ne ko dañ ma dàq ngir sama benn fell fell, damay changé ji pare-brise. Mu ne ma mënoon nga jaar bërëb sàngam ak bërëb sàngam, kon nangam ak nangam du am, maanaam mënoon nga nduxum, mënoon nga nduxum. Ma ne ko nag bokkuma ci nduxumkat yi, damay dem changé ji sama pare-brise, woote waat jël rendez-vous, respecté rendez-vous ba dem ñu xoolalaat ma. Bu ma demaatee ñu ne ma leneen ngay changé ji, ma dem changé ji ko. Waaw, man loolu may dawandi ko. Am na ñoo xam ne nii dañ koy nangu, am na ñoo xam ne seen bureau la ñuy toog, seen visite technique fekk leen. Am na ñoo xam ne am na fu ñuy jaar ci buntu ba la ñuy taxaw ñu génnee tafal leen seen visite technique. Mais ñooñu da ngay balaamee la ñuy def ci benn côté, mais bu fekkee lu mel ni ngay dund fii nii, nooy balaamee ci ñooñu? Nga ñëw yow am say activité, tey samedi ji maa ngi am yu bari yu may xaar, ñu jëlal ma 6 waxtu ci sama temps, mais 6 heures de temps. Loolu mbokk yi dafa ñaaw te dafa ruslu. Te li may jooytu am na ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi koy jooytu, xamuñu fuñ koy waxee. Keroog bi ma njëkkee ñëw laa gis ne bii fi nekk nii président Abdoulaye Wade moo ko inauguré woon. Waaw, président Macky 2012 ba 2024, 2023, kon xanaa lu mu néew néew juróom waroon na dolleeku ci benn bi mu nekk juróom benn. Mais ba léegi ku bëgg a def visite jugee Géejawaay, Pikine, Yaraax, Kër Masaar, Jàmmagën, Kastoor, Malika, jugee ko Almadi, jugee ko Asalem, jugee ko Kastoor, jugee ko Liberté 6, 5, foo Sacré-Cœur, benn bërëb lañ la waajalal pour sa visite technique, mooy bërëb bii nii. Te balaa nga fee ñëw rendez-vous ngay jël. Xoolal, lundi laa wootoon ba samedi lañ ma indi tey. Waaw, xanaa ku jël rendez-vous bu yàgg boo ñëwee waroo bañ a yàgg ci bërëb bi, mais jël rendez-vous bu yàgg ñëw ci bërëb bi yàgg fi ruslu na. Beneen bi fekk naa fi keroog lu benn mbokk di jooytu, mu ne dafa def visitam jàll, ñu ne ko da ngay jënd timbre, mu dem fekk fi ñuy jaayee timbre di tëj. Ñu ne ko léegi da ngay delluwaat ba suba nga dem jëndi timbre ñëw pour taf si ko. Ca suba ga laa dajeeg moom muy jooytu loolu fii ci biir bërëb bi, ne kat dafa dem visite na, def na visitam ba noppi, mais timbre bi ñiy jaay timbre bi tëj nañu, maanaam ñi ngi continuer di jël ay oto ñuy def visite, te ñiy jaay timbre yi ñu war a taf ci sa visite boo noppee tëj nañu. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Bu njëkk ba ci bunt bi nga ko daan jëndee, ñëw naa fi ay yoon yu bare bari ci kër gi, ci bërëb bii nii. Bu njëkk bi ci bunt bi nga ko daan jëndee, benn waay ju toog yor taabalam di jaay.
Léegi nee nañu dañoo avancé, changé nañ ko, léegi ci biir lañ ko indi, benn bërëb lañ waajal pour fa nga koy jëndee. Waaw, li logique mooy bu amee ñu wàcc, bu fekkee 17 heures la ñuy wàcc wala 16 heures, mais na leen ñeneen na ñeneen jël seen place ba keroog visite yi di jeex. Su ko defee ku ñëw def visite, boo paree mën a dem jëndi timbre. Mais ñiy def contrôle ci oto yi wàcc ñu, ñiy jaay timbre yi wàcc, soo jàllee contrôle ñu ne la bàyyil ba suba nga ñëw jënd si timbre. Loolu leneen la lu ñuy jooytu fii. Waaye li gën a métti, gën a ruslu mooy yàggaay bi fii. Tey ca pont Yaraax ba laa dalee di rang, mooy pont bi nekk ci autoroute, fa laa dalee di rang ba dugg si fii nii, 6 waxtu ñu jëlal ma ko. Dimbale leen population bi, ngeen soulager leen. Lii métti na, ñaaw na. Su fekkee da ngeen bëgg oto yi nekk ci norme, di respecter visite technique, bu leen dugal ci bopp ku bëgg a def visite technique am métit ci sa bopp ndax yàggaayu rang ba ngay rang ngir war a yegg fañ la defale, war a defalee visite technique. Loolu li koy régler mooy na bërëb yi bari, ku nekk bu xëyee dem jël rendez-vous, benn fan doy na ci, nga dem fañ lay defalee visite, une heure de temps sax ëpp na ci. Soo demee Europe ak États-Unis gi nga xam ne fu ñu toll ñoom la ñuy roy naan démocratie yi jéem a tolloog ñoom, yii weesu nañ ko ca ama samaan yi, ca ama samaan yi lañ ko weesu, ca at yu njëkk ya lañ ko weesu. Waaye Sénégal, réew muñ naan émergent, développé, jëm ci kanam, nga bëgg a def visite technique, ñu jox la rendez-vous une semaine daanaka, nga ñëw ran fi 6 waxtu. Mais yii nañ ko xoolaat te dimbale nit ñi. Nañu yokk bërëb yi ñuy defee visite technique yi, nañu yokk bërëb yi ñuy defee contrôle technique, ba sénégalais bu jug yor oto ñëw mën a def visite am, dem defi ay doxi ay soxlaam. Mais ay waxtu yu bari ñu lekkal la ko te amoo lu dul sa biir oto nga mën a toog ci naaj bi. Ci naaj bi ngay toog, naaj bi jam la. Dama koy dund tey, dama yéemu, dama toog ci oto bi di mujj di reetaan sax. Da ngay gis koo xam ne daanaka xaw na nelaw ci otoom, da ngay fay sa oto, doo xam daal, doo xam, doo xam. Te lii ba kañ? Na dakk ngir Yàlla, na dakk. Ndakaaru des na suuf yoo xam ne nii mën nañ fa yóbbu lu ni mel, def ko fa. Machine yi def visite technique xanaa seerul seer goo xam ne duñ nañu ministre bi yor wàllu transport amul budget bu mën a jënd machine yooyu noonu le. Port li fay wàcc ci ay oto, milliards ya port di dugal ci ay oto, milliards yooyu noonu le, pourquoi ñu jënd ci ay machine ak bërëb yu nu yaatal ngir oto yi ñuy jëlee xaalis boobu noonu le, ñu gis ne xaalis ba mi ngi delluwaat ci oto yi. Port rek mënoon waroon na mën a financer lii. Port rek yokk nañ seen taxe yëpp ci oto yi nga xam ne nii moom mooy dugg ci biir réew mi. Ay milliards la ñuy ndamoo naan am nañ ko ci ay recette an mu nekk. Recette yooyu dafa war a feeñ ci tali yi, feeñ ci bërëb yi ñu defee contrôle technique, ba nga xam ne sénégalais bu jug li nga xam ne mooy tax sa oto valable nga mën a daw mu yomb la. Loolu mooy tax oto yëpp nekk ci norme, respecter règlement yi. Mais lii bu continuer di am, nduxum gi day gën a bari. Ñu ci bari di ay caameen, du ñu respecter contrôle normal, dañuy dem lijjanti ko ne ñëpp dem doxi seeni soxla, te loolu baaxul. Loolu laa ne woon naa ko wax ci sama làmmiñ ak làmmiñu ñu baree bari ñoo xam ne ni bëgg nañ ko wax te xamuñu fuñ ko waxee. Yal na Yàlla dolli ñu sutura, di jéggaluwaat ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.